Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di amatan, mbokki taalibe yi, dafa am vidéo boo xam ne boroom laa bëgg a laabiranteel. Du soxla woo nag sax may xam aw turam, ndax moom li muy laaj nee na ay at a ngi nii mu koy laaj. Gis naa mbokk taalibe yi itam mu ko tontu ci biir Masaalikul Jinaan, muy julli kii ñuy julli ci Tamxarit ay rakka ak ixlaas gin ciy jàng, ayatul kursi yi ak yooyu. Nee na loolu lay laaj luy cëslaayam ci diine.
Daa am loo xam ne sax Tamxarit dinaa ko laaj, mais daal ba léegi mosuma cee am réponse bu ubbi sama bopp bi. Xam nga, bu ngeen seetloo, bu ñu Tamxaritee ba ci suba sa, maanaam tey bu ñu lekkee cere ci guddi juróom-ñeenteelu fan bi ba ca fukkeel ba ci suba si ci yor-yor, da nga gis ne léeg-léeg dana am mbooloom jullit mu dajaloo julli ñaari rakka ci benn bayal. Bu ñu paree, imam bi wala am ku toog ci kanam di wird ay wird, mbooloo mi di ko toppandoo. Comme par exemple bokk na ci la muy wax xasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, wax ko ab lim. Après yi yaakaar naa bokk na ci subhanallahi mil al arsi, xawma lan ak lan. Loolu nag moo ma jaaxal, loolu laa bëgg a am leerlu fan la jóge, ndax man musuma jàng ba dajeek moom. Bëggoon naa xam fan mooy cosaanam ci lislaam, ndax sama bopp ba ubbeeku.
Loolu de war naa tax ñu jàppal sa loxo yóbbu la nga jàngi, ndax xam nga li dul qaayida bu dëgër sax mooy lu nit gisul ci hadis du ko gëm, te hadis kenn taxawagul ni gis na lépp. Kon li Sidi Hadji Malick waxoon ne weddi weddi ku peegul lépp, soo weddee weddi gi mën naa doon ak ñàkk xam. Léegi nag salawaatullaahi wa salaamu alayhi dañoo jàngaloon ni dafa am yenn ci jamono yi yoo xam ne jamonoy promotion la. Sunu borom sax am na yu ñu tuddal boppam, lu mel ne shahru ramadan mubarak, weeru promotion la, rawat na fukki guddi yu mujj yi. Waaye salawaatullaahi wa salaamu alayhi gis nga da ko daan taxawee. La tax mooy waxtu ya ñoo sell, mu koy yab bu baax a baax. Fukki bëccëg yi nga xam ne moo nekk ci silxijja, al asratul awail min silxijja, nga xam ne nee nañ sunu borom giñ na seenu màgg, wal fajri wa layaalil asri wa saf'i wal watri. Layaalil asri da koo nakiraal, waaye salawaatullaahi wa salaamu alayhi bi ittifaaqil ulama nee nañu mooy fukki fan yi nga xam ne yonent bi nee na mbooleem lu waaye di jëfal sunu borom ci lu baax, jëfal ko ko ci fukki fan yooyu moo gën. Niki noonu la tànnee moom sunu borom ci biir ñeenti weer yi, ci biir fukki weer yi ak ñaar, ñeenti weer. Inna iddata shuhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun zalika diinul qayyim. Arbaatun xurumun, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ni inna zamana qad isdaara ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal arda assanatu isna asara sahran minha arbaatun xurumun salaasun mutawalliyatun sul qiada wa sul xijja wal muharram wa rajabul mudari lazi bayna jumaada wa saaban. Ni fukki weer yeeg ñaar yi sunu borom tànn wax ci alxuraan yi, tànn na ci biir ñeent. Ñeent yooyu ixtilaaf da cee am, ñii ni ñeent yii la, ñeeni ñeent yee la. Ndax li ñu tuddee rajabul mudar ak rajabul rabia, lu ma ci duggee sax day gudd lool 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 ba li ma bëgg a tontu du dugg ci boppu ñenn ñi. Waaye yow mi laaj loolu di laaj maa hiya fadlu qiraatu suratul ixlaas, loolu ngay laaj mooy lan mooy njariñal jàng suratul ixlaas, wala lim bi ngay laaj wala déet. Lu baax lu nekk nag loo xam ni boo defee benn ba, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na alquran. Waaw, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneeli suratul ixlaas moo ko wax, muy benn fukki mbir ak ñaar yooyu ñu ci def, muy leewi giñ ciy leewi wee, ayaadatul maridi, seeti giñ ciy seeti ku tawat, tawsiuna fihi ala al ayaali yaziduna risqa li wajhil waali, togg giñ ci togg ab reer, yooyu yëpp sunna la su yonent bi sunna. Dajalewu ko nag, waaye dafa waxoon ni am na ci bis yi bis yoo xam ne sunu borom daanaka da leen koo defal promotion, di leen ci jéem a jege jegelu sunu borom tey dundal waxtu yi. Gis nga sunu borom ñi aji ji Màkka ni mu leen dimbulee, di leen wax bu ngeen tollee bërëb sàngam na ngeen di tudd Yàlla, bu ngeen kiyee xase ba armal na ngeen def nangam. Yonent bi di ko jàngale, mooy waxtu yi li ñuy bukk ko dundal. Li ñuy tuddee dundal waxtu nag baax na bépp jamono, waaye day am ay bis yoo xam ne ak ay weer yoo xam ne da ciy wéeru nga lu mel ne weeru muharram nga xam ne mooy tijji atum jullit ñi.
Ci dogaluk Seydina Omar, ñu koy natt nag ci gàddaayu yonent bi, ci la ñuy natt léegi jullit ñi. Seydina Omar itam jëlee weer wi fa mu ne woon ni léegi nañuy jàpp Muharram. Muharram bu kenn jàpp ni dañ naan tamxarit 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 rek, jëmmi weer wi ci boppam daa bokk ci ashurul xurum, mooy ñeenti weer yi gën a wormaal, ñeenti weer yi suñu borom gën a wormaal, wax ko ci alquran, minha arbaatun xurumun. Am na nag ñoo xam ne la jiitu woon islam ñoo ci indi li ñuy tuddee an nasiu. Xam nga waxtu wi lépp da ci dul xat, te am na yoo xam si boo ko tijjee day mujj day buure bopp yi. Waaye yii leen Sëñ Tuubaa wax ni leen dañ koy def ci Ashura. Ashura ak Tashua, weer wi màgg nañu, waaye juróom-ñeenteel bi dafa màgg lool, di bis bu ramziya boo xam ne sunu borom da cee mayoon ay yonent ndam, maanaam ci kaw ay noonu yàlla, ngir wane yëkkati ngir war a yëkkati baatub yàlla. Waaye jëmmi weer wi yëpp laa wax de, mooy li tàmbalee benn fanu muharram ba keroog muharram di jeex, weer la woo xam ne bu tolle bu agsee dañ cee war a yokk ay jaamu yàlla. Lu ci dikki doon def ci lu baax da ko war a yokk. Loolu mooy fadlul ashhurul xurumi. Ba tax na salawaatullahi wa salaamu alayhi weer wi ëpp lum daan woor ginnaaw ramadan bokk na ci muharram. Bu dee ci umra, sul xiada la doon tànn, ndax ñeenti weer yooyu moom la wax ci hadis boobu ni minha arbaatun xurumun salaasun mutawalliyaat, sul xiada muy aw dikki, wasul xijja muy weer gi ñuy tuddee tabaski, wal muharram ak weeru tamxarit. Kon léegi su dee Sëñ Tuubaa dafa bind nii, am na nag mbir yoo xam ne soppalu naa def ci bis boobu, mooy dañuy bëgg ku màggal waxtu yooyu, ndax yonent bi moo nu waxoon yooyu waxtu su agsee nañ koy màggal. Ba tax ginnaaw jàng sootul ixlaas, yonent bi nee na taadilu sulusay quraan, mooy benn ixlaas bu nekk day wecci ñetti kaar alxuraan, nga xam ne boo ko jàngee ñetti yoon mel na nga wàcce ko kaamil. Ak li ci rot ci ay ahadis ci fadlu xiraat sootu ixlaas, da ngay dem nga gëstu ji ko, du fi dul xaj. Bu dee lel sak njaboot, li ci nekk ci xéewal, nga xam ne bis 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 yëpp la, waaye day raw ci bis boo xam ni yàlla dafa màggal bis bi, day raw ci weer woo xam ni yàlla dafa màggal weer wi, day raw ci bërëb boo xam ni yàlla daa màggal bërëb bi, comme ci lu mel ne Makka ak yeneen bërëb nit yàlla yi ñu koy tuddee ay xurumaatillah ak sha'airillah. Faaw ngeen nangoo jàng li sëñ boo xam ne wajaahidu nufuusa bi tafahumi fasa ne woon na ngeen gaaw dem jàng te ngeen jihaad ak bakkan yi ngir def tafahum, mooy dégg. Kon ayaadatul maridi li ci nekk ci aw yiw, demal nga seete ji al ahadisul waarida fi ayaadatil marid, fi fadli ayaadatil marid. Fukk yooyu ngay cof foofu naan fu mu jógee, seetal benn bu ci nekk li ci yonent bi wax. Taxlilu zufri mooy lelli wee, salawaatullaahi wa salaam alayhi, fukki fitra yim ñu jàngal, muy wat kawari poqtaan ak kawari naq ak lewi ko da cee bokk. Maam defe gi sunna la, tusngal yonent bi da koo digle, nee na dina fekk gumba, dina tax nit mucc ci gumba. Loolu Sëñ Tuubaa dugalal ñu ko fi. Al ixtisaalu fiihi mooy sangu, salawaatullaahi wa salaamu alayhi, ñu bëri moo leen digaloon ca ngaayal farata loolu, donte amee woo sobe. Sangu farata nii su ko nit duggoon nii ci duus bi rek def ko rek, yàlla aw yiw la ko ci def. Loolu moo tax ñu sopp ko lool ci bisu àjjuma, waaye mboolem bis yu baax yëpp noonu lañ ko ci soppee, ba ci tabaski ak korite. Moom daal ci gàttal, ba ci julli gin ciy julli, fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu. Suñu borom nee na buntu tatawaa tëjuma ko. Yow mi jékki-jékki tey xam ni bis bi araamu la woor, nga woor, ma fay la ci aw yiw. Bu dee da ngaa dàkk sax ay ayaamul fadiya wa zakkirum bi ayaamillah, mooy fan yi suñu borom yooyu nga xam ne ñaare bari waa na lu baax lu muy def ci la koy def. Bis yi dañoo gënante, ëppante ay ngëneel. Bu doon loolu kon ku aji suba mën a am aj màkka, waaye suba ku aji ji doo am aj màkka, umra ngay am. Waaye aj màkka moom ci fukki fan yi nga ko mën a def, suñu borom nangu. Kon bis yi dañoo ëppante ay daraja. Bisu muharram, ay fani muharram daa bokk ci fan yi ëpp ngëneel. Loolu moo tax nag Sëñ Tuubaa dajale ci yu baax yoo xam ne ci yonent bi lañ ko jëlee, ni la gaawal nga def ko ci bis boobu, dundalee ko waxtu wi. Nga bëgg a taxaw yow bonal ko, foo koy teg? Xam nga ba tey yéen laxatu yeeg yooyu yëpp mooy yéen ñenn ñi rek la, wahaabiya yi yéen rek la, ak ñuy tuddee ay salafiya, nga xam ne ay munkiroona ngeen, te seeni xel guddul, ndax yi ngeen di weddi yéen dafa mel da ngeen a bëgg a màng nit ñi jëmee leen ci ak kéefar. Te werante wi nag da ci dul am solo, moom mooy topp di werante rek, di werante du am solo. Jëm leen ngeen jàngi te ngeen di def tafahum, di def Tadabbur am na solo ci li ngeen jàng lool. Alxuraan ki koy jàng nii sax te du def tadabbur, ki koy jàng tey def tadabbur moo ko ëpp daraja. Kon jàng alxuraan baax na bépp jamono, waaye gën na ci ayaamul faadila yi. Ayaamul faadila yi soo demee nga xool ko léegi yow ci fu la neex gëstu ko ci, nañ ci boole ashurul xurumi yi te mooy fani muharram. Te wa tafaxu bi fadli ashuraa ala lazi tudaa bi tashua. Borom xam yëpp dëppoo nañu ni ashura moo ëpp daraja, ndax yonente bi doon na wax ni yonente bi doon na ko woor te wax ni bu ko fi déwén fekkee itam mu woor juróom-ñeenteel bi. Kon yow mi doon laaj daal lii ci lu gàtt la, ndax li ma kii di may ci ay minutes mënu ma la cee tontu li ma la bëgg a tontu. Waaye su la yitteelee dëgg-dëgg nag contacté ma, ñu def ci live benn par benn, lu la ci jaaxal lu nekk nga laaj, nga xam ne Sëriñ Tuubaa li muy bind tatane wu. Yéen ci boobu yéen a war a dem jàng ji te féexal seen xol yi ba bañ a tëj suñu borom, ndax suñu borom ku yaatu la. Waaw, li ma ciy dolliwaat nag mooy féex gi wahaabi yi féex, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni hadis bu Albani wéralul baaxul. Bépp fatwa boo xam ne Ibnul Jawzi wala benn base defu ko, wala Ibnul Usaymin wala Ibnu Taymiya, ñu jël seeni mujalladaat ci ay fatawa teg luñ fa gisul, te fekk ñooñu ñëpp seen xalaat la ñuy wax, ñooñu kenn du ci yonent bi. Man Sëñ Tuubaa laa gën a gëm ci ñooñu, damay wax lu leer. Moo tax ahadis yi nga xam ne mu ngi ci biir Silkul Jawaahir wala mu nekk ci biir Safinatul Amaan, ñi doon xeex wàllu diine rocc nañ ci liñ ci mën a rocc nëbbu ko, waaye xamuñu ni mënuñu koo jeexal, ndax dafa saxoon ci ay dënnu góor yàlla mu ñu mokkal ko, ñu dàq leen Màkka, ñu jóge fa dem Iraq ak yooyu saxal ko ci seeni téere. Waaye yu wasaxo majana wala yu baax kayitu ahadis yi nga xam ne moom tey buuru Arabie Saoudi bi ak Mohammed Ibn Abdul Wahab ñoo ko filtré, génne ko ni lii mooy hadis, dugal ko ci biir kutu téere yi leen neex, dugal ci li leen neex. Yeneen yi ci des li nekk ci xunniya ba ci Abdou Xaadir Jilaani, yooyu ahadis ñun la duñ ko nangu. Yi nekk ci Silku Jawaahir bu Sëñ Tuubaa ñun duñ ko nangu. Li nekk ci biir Ihya Ulumuddin ñun ko duñ ko nangu. Yi nekk ci téere Chiites yi ñun duñ ko nangu. Mel na ñoom ñooy validé ak invalidé. Xam nga man loolu mooy li neex moom. Ba noppi nag léegi loo wax nag ñun la indi dalil, soo indi dalil ñun la faaw nga ñëw ci Nasaa'i wala Ibnu Daawud wala nga ñëw ci Buxaari ak Muslim. Mel na ñooñu dong ñoo tënk ahadis yooyu. Lépp dana leer. Giñ naa ko ci yàlla ni li Sëñ Tuubaa waxoon ni xaw ma nu mu ko waxee ci tasawudu subaan ci yeexantal ba, xaadakumu ilal hudal manaanu, ilal hudal manaanu, fantabihu yaa ayyuha subaanu, xaadakumu ilal hudal manaanu fi anna sunnati nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaada tura ka rasmi daari min qad afa bi zamani li mudiyil xunafa wa tabiatha siyamu suyuqi sawil huda wa nuuri wa rusuqi isturika ixtifaawu asaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. Ngir bidaa yoo xam ni salaf yi ne dañ leen a maasale, ngir biddaa yoo xam ni xalifa yi leen doon jéem a wuutu ñoom indi nguur ak bakkan ci biir, seet ay barkeelu ñu dindi ko, lépp luy wax ci wàllu tabjil ak taazim ñu dindi ko, lépp luy wax ci manaaqibu ali baytil muxtaar mooy baaxu njabootu yonente bi ñu dindi ko, ba mu des loo xam ne si laamisoog ab buur ak nangulum wax. Ñi doon def fatwa ay imam Malik ak ñëpp ñu duma leen ngir fatwa yoo xam si talaaqul mukrahi laa yajuusu, rey ay sëtu yonente bi ñu génn Màkka, génn àddu Ijaaz, ñu constitué loo xam si tey mooy seeni ahadis, tasaare ko nit ñi di ko jàng, may nit ñi bourse ñu ñëw foofu Màkka di ko jàng it dellusiwaat di ci def daa yi nit ñi. Loolu taxul xam-xam réer de, loolu teewul. Moo tax dañuy jàng hadis yi ngeen jàng yéen, jàng yeneen yu ngeen jàngul yéen. Su ko defee nag ngeen naan lii fu ko Albani wéral ak ku ko wëral, naan isnaad bi wérul ak mawdu la ak daif la ak di yéeg ko wàcc, mel ne yéen a moom diine ci. Xam nga yéen nag yéen da ngeen a yabaate. Ñenn ci yéen nag ñoo xam ne jànguñu lañu war a jàng, ñoom buñ ñëwee gis ku jaar fee def benn fatwa, ñoom tam ñu taxaw ci, nga xam day mel ne monotone bu doon enregistré noppi di teg. Soo ko posé question mu gàtt, ndax daa mel ne kuy tari te lam jàng rek lay tari. Jëm leen ngeen jéem a dem gëstu ji ci te bàyyi caaxaan yi ngi nekk. Seen mbir dëgëratul de, ndax mun leen koo teg ci xam-xam waaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.